Waxtu wi jot na dellu di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na si ndamu suñu gaynde yi gannaaw bañ jëlee raw gàdd gi ci CAN 2021 bi ak rek naskan bi di ci fësale seen mbégte. Li ni mel daal dinay juróom musiba ca diwaanu Mbàkke ak ab taalibe bu ay atam toll si 13 bu ca ñàkk bakkanam. Na mbir ma yëpp tëddee, dinaa leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Ca quartier Kër Serigne Ñaan Diop bu Touba, ab waay ba nga xamante ne ni ay atam ëpp na 40 la ñu bett mu doon waaj a tëddee ab xale bu jigéen ba nga xamante ne ni doomu rakkam bu góor la, ay atam toll si 4 képp. Naa leen gën a yaatalal bile xibaar. Ku ñu njort ni moom moo faat commerçante bile di Ramata Camara, daal dinañu koy defeere démb ca parquet ngir meurtre. Xibaar yu yées ya nga xamante ne ni tukkee na ci lépp, dinañ leen ko dégtal. Xibaar bu nakar yi daal dinay tàbbi si suñu doomu réew ya yeewoo ca Port Gentil nekkee ca diwaanu Gabon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu jot nag, ab commerçant sénégalais la ñu fa faat bëccëgu ndarkam. Njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko, nañu ko dalalee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru wuute nag nañu ko doon dalalee. Moom nag ba mu demee rek dal di génn gannaaw ndamu suñu gaynde yi, ay xeer lañ ko tipparlee ba daa mujjee daw dal di wëññeeku. Njiitu réew mi Macky Sall, bëgg-bëggam jamono jii du leen du dul leeral rek mbirum scandale wàllum financement wu ay liggéeyu voirie bi ak ay réseau divers yu pôle urbain bu Diamniadio gi ngir njëgu 140 milliards suñu koppar. Li mel nag tax na Macky santaane ab mbir. Loolee lan la? Dinañu leen ko daal di xamal. Njiitu réew mi Macky Sall kontaan doon la def ci coupe ba nga xamante ne ni suñu gaynde yi daal dinañu koy indil gulleet. Naka noonee ni ki démb la doon neexal suñu gaynde ca diwaanu Palais. Ku ci nekk ana lan la la jox, dinañ leen ko xamal. Waaye nag décision bi nga xamante ne ni Macky Sall jël na ko jëmale si suñu gaynde yi ak rek la mu leen digg, ki lee di Guy Marius Sagna anam ci àddoo bett nañu bëri gannaaw bam si xaatimee ab bataaxal daal di koy biral, ñu fas yéene leen ko jottali. Lu ñeel people lañ ci àddu bokk na si mbirum Omar Sy di ab acteur français sokkee ko file ci Sénégal. Moom nag yaakaarul woon ni daal dañu koy dal ci page Instagram am gannaaw bu mu félicité suñu gaynde yi. Moom nag amul lañu ko yëkkul ci réseaux sociaux yi. Woykat bi lee di Queen Biz mer ba futu la def. Moom nag la ko métti du leen lu dul daal artiste ya nga xamante ne ni ñoom la ñu tànn ngir ñu feete ndamu ba suñu gaynde yi. Naka noonee Queen nëbbul nakaram bi benn yoon gannaaw ba mu ko fësalee ci bataaxal ba mu xaatim gokki la nga xamante ne ni moom moo ne woon ci xolam. Loolee yëpp bu yembee daañ ci toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, lii lee mooy tënki ngeen taaxir lu nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Mu nga ko nuyu nañ leen yéen ñiy teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Ba nu ñu leen ko diggee woon rek lañ koy daal di defee. Brigade de recherche bu Kaolack daal dinay tegaat loxo ab dealer bu yoroon 5 kilo yamba ba ñu yoon yëgalee ni daal dafa am ñuy trafiqué yamba ca village bu ñuy wax Sixaan nekkee ca commune bu Sibassor. Le commandant wu brigade de recherche bu Kaolack ak ay ndawam daal di sampe benn dispositif de surveillance ca yooyu les bërëb ñu leen wax. Ba ñu dawalee ab diir la dee Njaay daanu ca seen kaw ak ab moto ba mu waroon. Ba ñu koy fuyee, moom moomee ay atam toll si 37, takk derrière daal di dañuy fekk ci moom benn sachet bu def yamba bu mu defoon ci biir benn ci ay poche am. Naka noonee lay jéemee sërëxal sax yamba ci suuf ay garab, waaye nag gendarme ya daal di nañuy teg seen loxo ca 5 kilo yamba yooyee nga xamante ne ni moom la yoroon. Mu am nag juróomi doom. Dee Ndiaye présenté nañu ko procureur talaata ngir yor ak trafiqué wàllum yamba. Ndamu ba suñu gaynde yi daal dinay jur musiba ca commune bu Mbacké, comme ni ma leen ko junjee woon. Ab taalibe bu ay atam toll si 13 bu doon fësal mbégteem ci victoire ba suñu gaynde yi la ab oto daal di fiir. Ay ndaw nag village bu Ndiliki la ñu daal di jógee ko woon ngir dem jubilé ji ca commune bu Mbacké. Ca yoon wa la ab oto daal di tëlee ki lee di Fallou Diop gannaaw ba chauffeur ba doon dawee moom it xël ca route nationale ba ngir fësal mbégteem ci ndam ga nga xamante ne nii suñu gaynde yi daal dinañu koy am. Ba mu tëlee nag xale ba ba mu ñàkk bakkanam, chauffeur ba dafa dal di daw, waaye nag ña nga xamante ne ñoo àndoon ak xale bi lee di Fallou jotuñu woon a jël numéro matricule oto ba. Ci noonee policier yu commissariat urbain bu Mbacké yu yor wàllum enquête bi identifié guñu boobule chauffeur. Bu ñu sukkandikoo sax ci certificat de genre de mort ba, polytraumatisme moo sabab génnub àdduna ba Fallou Diop moomee ay atam toll si 13 di ab ndongo daara. Enquête bi nag ñoo ngi koy wëyandi tey wër ba tey chauffeur boobee.
Ca quartier Kër Serigne Ñaan Diop bu Touba, ab waay bu ay atam war a toll si 40 jàpp 49 la ñu bett ci néegam, mu doon waaj a tëddee ab xale bu jigéen ba nga xamante ne ni doomu rakkam bu góor la. Tantaay xale ba nag moo yem rek ci waa joojee bëggoon tëddee xale bi nga xamante ne ni ay atam si 4 képp la toll. Ba mu duggee ca biir néeg wa, naka noonee la ñu déposé ab plainte ca poste police bu Guy Mbind, tax enquêteur ya dem gis gynécologue ngir rek gën si am lu leer. Ba ñu xoolee xale ba, la ñu leen xamal ni daal ñàkkul ndawam mi ngi woon fa mu nekk ba tey jilee, waaye nag gis nañu ay traumatisme si lu wër awram moom xale boobee. Ba ñu koy teewlu, MD mujjee naa wax daal di xam le ni daal dafa summi jerbaatam boobee laata muy jéem mu koy jéem a pénétrer. Mu nekk célibataire bu amul doom. Mais MD, talaata la ñu ko présenté procureur tribunal grande instance bu Diourbel, ñu koy toppee attentat à la pudeur bu ànd ak violence, détournement de mineur, inceste ak pédophilie. Ku ñu njort ni moo faat commerçante bi lee di Ramata Camara, daal dinañu koy déféré démb parquet ngir meurtre. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, élément yu enquête yépp nag ci mara boobee la am rek xel mu ñaaw. Gannaaw ba fa Ramata sangowee saafara këram guddi googee mbir ma di am, way laa guddi ga ñu koy faat, ci waxtu bu ñu jàppee ni nag ci la Ramata jógee ko kër mara boobee, enquêteurs yi établir nañu ne téléphone Ramata mi ngi woon ba tey ca këram googee moom mara bi. Mara ba nag da leen xamal ni Ramata daa amoon ku mu woo ngir mu jël si ko, waaye ba ñu xoolee téléphone ba gisuñu sa rek benn appel ba nga xamante ne ni Ramata woote na ko, te amit amul kenn ku ko woo it ca waxtu woowee. Mu nekkoon jula, ay atam toll si 26. Autopsie bu ñu defal rek si moom moomee di néewu Ramata daa firndeel ni traumatisme crânien encéphalique bu graaw lool sax moom moo dal di sabab génnub àddunaam. Néewam fekk nañu si ay gaañu gaañu yu bëri ya nga xamante ne ni ngannaay comme lu ci mel ni jaasi moo ko dal di sabab. Xibaar bu nakkar yi daal dinay tàbbi si suñu doomu réew ya yeewoo ca Port-Gentil, nekkee ca diwaanu Gabon. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaaru RFM, ab commerçant sénégalais bu ñuy wax Abdoulaye Ba la ay defkatu ñaawte faat ak ay paaka ya ñu ko bojj ba noppi dal di daw. Ci biir butikam nag la ñu ko faatee bëccëgu ndar kàmm ci ay booru 13h. Suñu doomu réew boobee, si waxtu boobee daa yónni ab xale ngir mu jëndali ko añ, waaye nag ba xale ba demee ba wëññeeku la gis buntu ba tëju, mu fëgg buntu bitig wa ba sonn rek, waaye kenn ubbiwul. Naka noonu la dawee wooyee waajuram, ñu dal di ñëw. Ba ñu fexee bu bi buntu ba la ñu yem ca néewu ba suñu doomu réew boobee ak ay jam-jamu paaka. Autorité gabonaise ya wàcc nañu fa def constat bi laata ñu yóbbu néewam. Sénégalais ya fa yeewoo nag am lu leen métti lool gannaaw ba mu doon lee guléet, tax ñuy sàkku yoon def ca liggéeyam. Leneen, njiital Pastef bii di Ousmane Sonko mu génnoon gannaaw ba suñu gaynde yi amee ndam ci CAN 2021 bi, dal di dem ca daara ju kawe joojee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dina xalaat xalaatati laata mu fay dëggaat ay tànkam. Sonko nag nañu ko teeroo ca université boobee wute nag nañu ko doon teeroo ci waxtu ba mu nekkee nag di saluer gauche ak droite la ñu ko tipparle ay xeer ca convoi wam ba, tax mu duggaat ca biir otoom ne fa meng laata muy daw wëkkeet wëññeeku këram. Li ni mel nag ñoo ngi ko biral sax ci ab vidéo bu ñu ca filmé. Njiitu réew mi Macky Sall, bëgg-bëggam jamono jile mooy leeral lépp ci scandalu ba wàllu ba financement wa ay liggéeyu voirie bi ak réseau divers yu pôle urbain bu Diamniadio ngir njëgu 140 milliards ci suñuy koppar. Naka noonee la saisir Inspection générale d'État ngir daal ñu amal enquête bi ci dépense yu ñu engagé. Audit bi sax door nañu ko def na ay bés yu bëri. Marché boobee ñoo ngi ko jagleeloon groupement Ecotra Tober ngir rek njëgu ba 140 milliards ci suñuy koppar, te entreprise groupe compagnie LTD proposé woon na ngir même liggéey boobee njëgub rek 117 milliards ci suñuy koppar, di rek différence 27 milliards. Bu weesoo nag appel d'offre yi, groupement sénégalo allemand bi la ñu classé woon troisième ci kanamu ñaari entreprise chinoise. Ba tey si mbirum njiitu réew mi Macky Sall ak bile yoon coupe bu ko suñu gaynde yi lay indil guléet. Démb sax si talaata ji la Macky Sall dalal suñu gaynde yooyee ca diwaanu Palais de la République ngir décorer leen gannaaw ba ñu sigilee askanu Sénégal. Ba mu leen dalalee nag, Macky Sall daal dinay jox joueur bu si nekk ak encadrement wu équipe nationale ba 50 millions si suñuy koppar. Gannaaw loolee, Macky dig na tamit équipe nationale bi ak staff bi lépp ab terrain wu 200 mètres carrés file ci Ndakaaru ak beneen terrain wu 500 mètres carrés ca diwaanu Diamniadio.
Décision bu njiitu réew mi Macky Sall jël démb di may ay terrain suñu gaynde yi lee ngir neexal leen ci lu ñu indi coupe bi tàmbale naa jur ay coow. Guy Marius Sagna biral na bataaxal xamle si ne daal Macky nee na day may ay terrain suñu gaynde yi, laata muy naan nag suñu gaynde yi mérité nañu lépp, waaye daal mérité wuñu ñuy limaale seeni ay tur ci ay suuf ya nga xamante ne ni ñoom seeni ay maire, seeni ay ministre ak i seeni ay directeur dañu ko daal di détourné tey wéy di koy détourné bés bu Yàlla sàkk. Naka noonu la yokkee ci ay kàddoom ne daal kii di Macky na góorgóorlu daal bañ a jox suñu gaynde yi ay terrain ya nga xamante ne ni moom ak ñam mu àndal dañu ko bëgg a séddoo, di jéem a jëfandikoo turu gaynde yi, laata muy naan saa suñu bëggee daal détourné ay suuf rek dañuy njëkk a may ay nit ya ko sàlloo comme ay xalifa généraux wala rek ay ña nga xamante ne ni ñooy yor kàddu ba kërub diine yi ba si ay haut gradé ngir rek nëbb seeni ay arrière. Ci noonee la ne nag bu ñu yàq feet bi, na Macky dindi turu ba suñu gaynde yi lee ci seen business foncier bi. Gannaaw sacre suñu gaynde yi ci lu ñeel 33eelu édition Coupe d'Afrique des Nations bi lee, maire bu Linguère nekkoon ministre de l'Intérieur de Aly Ngouille Ndiaye day exiger rek ngir ñu yóbbu coupe bi foofee ca diwaanu Linguère ngir rendre hommage 12e gaynde bi di Abdoulaye Thiam, ñu gënoon ko xam ci turu ba Boy Thiam. Bu ñu sukkandikoo ci moom Aly Ngouille Ndiaye, Boy Thiam 12e gaynde daa mës a souhaité Sénégal remporter CAN bi. Li ni mel tax nag mu ne lu gën mooy daal ñu indi étoile ba ca Linguère bu 12e gaynde tëdd. People Omar Sy di acteur français sokkee ko file ci Sénégal yaakaarul woon ni dañu koy dal ci page Instagram am gannaaw ba mu félicité suñu gaynde yi ci réseaux sociaux yi. Internet yi yëkk nañu ko lu ne gannaaw ba ñu mënulee digérer publication am bi. Moom nag ab bataaxal la xaatim xamle si ni daal émotion bi bëri na, vive suñu gaynde yi, bravo, jàngeen jëf ngir ndam lu rëy lile, kontaan nañu lool. Naka noonu nag la ko ay supporters africains dalee dal yu métti, am sax ku ko ne arrêté la français nga, c'est gênant ci waxtu ba mu amee keneen ku ko ne ci moment yu neex yi rek ngay doon sénégalais, mosoo kontaan bu dee équipe France, keneen daal di ko koy xamal. Yeneen critique di koy fàttalil sax ab erreur drapeau bu gitise woon ci ay publication moom moomee di Omar Sy ci match 2 fan ci weeru février bi ba mu rek inversé drapeau wu Ghana ak Sénégal yu am même couleur yi. Woykat bile di Queen Biz mber ba futu la def, moom nag la ko métti du leen lu dul artiste yu ñu dal di tànn ngir ñu feete ndamu ba suñu gaynde yi. Naka noonee la ne hypocrisie daal moo fees ci réew mi lee, laata muy naan ay artiste yu ragaloon woy gaynde yi ci ndorteelu jongante bi ngir ragal internet yi dal leen, ñoom ñooy profité tey ci victoire finale bi lee ndax kenn ñemewul woon a woy, waaye nag ngir feete li nga xamante ne ni moo di victoire finale bi ñoo nga ca kanamu seen ba bu dul papa ji di doom ji, ñoom ñëpp ay hypocrite lañu comme organisateur yi. Mu xamle ko moom Queen Biz laata muy naan lobby bi day dakk te bu ko waxee nañu ko gëm, bés boobee dina ñëw te dina ko def xeexu boppam. Publication wam boobee nag jur na ay réaction yu bëri ca concert am ba mu doon amal sax moom Wally Ballago Seck si lu ñeer lekk jëm feet ba ñuy amal jëmaleel jagleel ko suñu gaynde yi, daal dina si tontu. Mun nañoo ne kile di Queen Biz gannaaw ba mu fa xamlee ni aar bi kenn moomu ko wa ilaa nekkul moomeelu kenn. Mu am ñetti doom, El Hadji Badiane daal dina yóbbu ñaareelam ba fa mbaxane doonee benn ngir wàllum escroquerie au mariage, ndax nee na gannaaw ba mu dépensé xaalis bu bëri ci moom ñaareelam boobee dafa taxaw di koy ñaan baat 2 fan gannaaw ba mu ko joxee may bu njëkk. Lépp nag mi ngi bàyyeekoo laata Tabaski 2021 di jamono bu mu xamante ak soxna soosé di Estané. Waa ji nag nee na depuis boobaa bés bu Yàlla sàkk da ko doon jox dépense famille am 1000 ba noppi joxaat ko 1000 ngir ay dépense boppam te boole wi si xarub Tabaski ba na muy décider rek marié ak moom mu may ko nag nee na 560 000 francs CFA ngir organisation xew-xew boobee. Naka noonee la ne nag da ko doon nax ak yeneen ñu góor si noonee la xam le ni ba ñu daal takkee sëy ba mu def 2 fan la waajur bu góor ñaareelam bee ñëw daal nee na may doomam ji baatam bu doon lu ko métti loola tax mu yóbbu soxna soosé juddu atub 2000 fa mbaxane doonee benn. Soxna si nag nee na waaju da ko waxoon ni daal suñu marié ñoom ñaar ba ci ëllëg sa da koy wutal logement, bàyyiloo ko tamit liggéeyam ne da koy wutal la ko gën a te defu sa dara. Nee na daal maanaam waa ji moo ko war tax daal mu taxaw di koy ñaan baat. Tàggat yaram, gannaaw ba ñu jëlee raw gàddu gi si CAN 2021 bi, njiitu réew mi Macky Sall yox yoxalul benn yoon ci neexal suñu gaynde yile ngir nag lu ñu defal nation bi. Njiitu réew mi Macky Sall daal dina élevé tamit Aliou Cissé ak ay ndawam ca rangu officier de l'Ordre national du Lion. Ba loolu weesoo daal dina rendre tamit hommage suñu gaynde yi si lu ñu défendre suñu ay couleur laata mu leen di.
Di naan ñu gën a liggéey ngir yeneeni ndam ci campagne yuy ñëw bokk ci Coupe du monde. Démb si talaata ji si ba suñu gaynde yi demee ca Palais de la République, ñuy ras dem daal dinañ coy prox ndoll di jël alalub jàmbur ya. Téléphone suñu capitaine gaynde yi di Kalidou Koulibaly daal dinañ ko fay sàcc ne ko doñee te dem ak moom ca buntu Palais de la République la xewee. Di daanaka la nga xamante ne nii ñëpp dañu koy ñaawlu gannaaw ba ñu si amee sax kersa. Gardien wu gaynde yi di Edouard Mendy moom képp moom moo demul woon palais ni ki démb ba leen Macky Sall di décorer. Lu waral nag demul woon, am nañ ci ab xibaar bu ñu sukkandikoo ci Galsen Foot. Mendy daa fekk ji ay naataangoom ca diwaanu Chelsea gannaaw ba ñuy joué Coupe du monde des clubs ca Abu Dhabi. Bulu ya sax tey si àllarba gi bu 16h30 jotee ñoo ngi war a dajeek Al Hilal demi-finale. Finale bi nag samedi war a yem ak 12 ci weeru février bu 16h30 jotee la ñu koy amal. Ñu am ndam ca seen kaw ca finalu CAN bi di beer. Mohamed Salah daa bëgg a puni suñu gaynde yi. Moom nag joueur Égypte bi daal dinay xam ne ni daal joué nañu ñeenti match 120 minutes wa ila 120 simili si diiru 12 fan. Ba loolu weesoo la ne léegi nag loolee weesu na te dinañu am seen revanche ci gaynde yi weer buy ñëw. Moom moomee sax di Mohamed Salah dellu na daal ca clubam ca diwaanu Liverpool altine bi ñu génn ba gisee ak entraîneur am Jurgen Klopp. Moom moomee sax nee na Salah ba mu ñëwee la mu ko njëkk a wax mooy pare na. Naka noonu la xam ne it ne Sadio Mané ci àllarbay tey jilee ci ngoon la war a dellu sa foofee ca Liverpool, ba tax mu ne kon du mën a jouer boobule match. Mu ngoo ko xibaar yi file la ñu koy buuree. Jaajëfal leen yéen ñuy doon teewlu fépp ci àdduna gi, di leen dig jaajee ba ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.